Bokk na ci njariñi woor ci Saabaan, bu fekkente ne yow ca kooruk daaw ga nga gëjoon a woor, boo wooree ci Saabaan, loolu day nekkaat ab fàttali ci yow, day nekkaat ab tàggatu ci nga fàttalikuwaat koor, ngir booy dugg ci koor gi du coono bi du bari, ndax wooraat nga ay fan ba sa yaram miinaat koor. Su ko defee nga mën caa dugg ak cawarte, mën caa dugg ak pas-pas. Waaye soo bàyyee rek ba koor gi dugg si, te fekk na daanaka bootul yow daaw nga gëjoon a woor, fan yu jëkk yooyu day metti ci yow lool. Loolu nag kon njariñ li mooy nga woor ci biir Shaabaan, loo ci mën a woor rek. Sax na ci Saxiixayni, jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne nag ku koy woor itam nag muy Shaabaan, bu ko jokkale ak Ramadan, su demee ba des bis wala ñaari bis wala lu ko ëpp, na nga tar, da nga taxaw nag. Lu dul na nga xam ne da nga doon fay. Bu dee kii fay moom, ki yoree lu muy mottali, kooku moom mën naa dem ba sës ci Ramadan. Waaye nag bu fekkee kuy woor koor coobarew rek la, bu desee fan yu néew rek nag na daal di bàyyi nag, noppalu itam nag ab diggante, doog a dugg ci biir koor gi. Ñu jële ci Abi Musa al Asari radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne guddik nisfu Shaabaan, te mi ngi war a tolloog altine ca guddi, bët set di talaata, guddi googu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na suñu boroom dana tiim jaam ñi, sappu leen, jéggal mboolem bindeef yi, lu dul nag kuy bokkaale ak Yàlla, wala koo xam ne kuy woote ci ay biddaa la, nekk ca ba noppi di ca woote, tàqali koog mbooloo mi, fent leneen ci diine. Ñooñu moom suñu boroom tabaaraka wa taala du leen jéggal li fekk tuubuñu génn ca loolee ñu nekk. Hadis bi kon day tegtale màggaayu guddi googu, màggaayu guddi nisfu Shaabaan googu. Waaye nag taxul ñu jagleel ko genn jàmm Yàlla luñ ci war a def nag. Am na ay nit yu ciy joxe ay mbir naan nañ def lii, nañ def laa, waaye loolu dara wéru ci, amu ci dara luñ ci war a def. Lu may rek bu boobaa naafile yi nga daan def ak tudd Yàlla yi nga daan def ak jàng Alxuraan yi nga daan def ci budul bis boobu, nga continuer def ko ci. Waaye nag amul loo xam ne guddi googu rek rek lañ ko jagleel ne lii lañ ciy def moom. Loolu lu ci jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wér moom amul. Donte guddi gi màgg na lool nag, loo daan def ci jaamu Yàlla rek, fexeel ba mu laa bañ laa rëcc ci bis boobu. Daa nga naafila guddi, naafilaal. Daa nga jàng Alxuraan, jàngal Alxuraan. Daa nga tudd Yàlla, tuddal Yàlla ci guddi googu, ngir borom bi tabaaraka wa taala boole la ci ñi nga xam ne ñu muy jéggal seeni bàkkaar la ñu doon.